Ñëwaat ci insécurité bi, ñu seetaan suñu deuxième élément bi te ñëwaat.
Na ko l'État Na ko c'est l'État.
Ñun nag ay jigéenu jàmbaar fàq tëdd lañu. Jigéen ñi ni ñu ñoom ni ñu yore woon seeni million, ñun ñu dëkk ci biir commune Fann Point E Amitié, ñun ñoo ko liggéey ba maire bi faluwaat. Te incha Allah législative yii, bu soobee Yàlla, takkaat nañ suñu sër te dinañ ko liggéeyaat ba ñu dégg Yewwi Askan Wi déggaat vive nit ñi, parce que les gens sont fatigués, qu'on le dise ou non. Ñëpp nit ñi dañu sonn, nit ñi xiif nañu, nit ñi mar nañu, nit ñi sonn nañ, tumuranke nañu. Ñoom ñu nekk ci seen donkaasi bi. Donc kon nit ñi ñu nous disons non. Man la nous disons non. Dañoo sonn, sës nañu nag. Luñ ci bañul bañ ñu ko ci. Dañuy xeex dem ba jeex.
Ñu rebondir ci ndaw si li mu wax. Jigéen ñi aussi gis nañ impact bi ñu am tey ji ci commune yi, lu wàllum mairie yi, wàllum ville bi daal. Ah, ñu ngi ànd ñoom ñëpp.
Man dama bëgg ñu wut présidente. Déggu ma ne wax naa ko.
De la République.
De la République, présidente.
Ça peut changer les choses.
Parce que ça fait des années ay góor ñu yor. Comme ni ngeen ko wax, c'est la même chose, dañu ñëw promettre ñu dara.
Continuité.
Af kon ñëw après, c'est la même chose. Est-ce que duñu jéem a casser système bi? Est-ce que tu vois, ñu am présidente. May ñaax suñu mbokk jigéen yi nga xam ne ñoo ngi ci politique bi, ñu yootoo mairie yi. Ba ñu am voilà voilà ay am ay ñoo xamante ne falu nañ.
Ne woon nañ mairie yëpp tey ji jigéen a ko waroon
Niñ demoon ba nekk ay premier ministre, ñi nekk ay député, nañu continuer combat boobu te bañ ñu ñuy noot, bañ ñu ñuy servir ñu ñun takk suñuy sër nag ba mu dëgër. Comme on dit, lépp lu ñu am, ñu am ko ci lii, ñu bañ ko amee ci beneen façon. Et tu vois, ñu yootu li nga xamante ne mooy dëkk Sénégal bii. Man gëm naa ne jigéen ñi buñ ko jëlee, ñu jëm kanam.
Oustaz, d'accord nga ci loolu?
Man d'accord, Fatou. Man ku ko jël te ñu jëm kanam rek, man bëgg naa. Man daal li ma bañ mooy.
Suñu société dina ko nangu, mentalité yeeg yooyu yëpp?
Waaw, xam nga loolu lépp loo gis dañ koy liggéey. Xam nga du doy xëy rek sotti. Mais man naam dañ koy liggéey ba mu sotti. Loo gis ci àdduna liggéey lay laaj ay at pour loolu yegg si. Man naam jamono buy yegg si day fekk suñu mentalité nangu na ko. Parce que day fekk mën naa am ñu soxla ko. Damay wax rek, loo gis dañ koy soxla. Suñ ko soxlaa doy yomb. Lu wolof di wax naan kuy wut fu mu fanaan ak ku wut ku ko wéttali mu naa tëjal buntu du leen Ñoom voilà.
Du leen boole.
Maanaam foofu lañ fay dañ buñ fa tolloo. Maanaam boo def daan di nga gis ay góor ñu dem taxaw jàppale jigéen pour mu jël réew mi. Nañu ko gis rek am yaakaar ci moom te mu mel nañu bëgg. Parce que xam nga lu ñuy man li may wax rek, ñun ni ñu bëgg neexu la décortiquer. Ki ñu bëgg dafa neexu la wax, mais Yàlla xam na ne du politicien yi. Non, non, du ku ñuy digal ay génn leen. Non, non, man loolu d'accord ma ko. Non, dama bëgg ñu wut koo xam ni day waxtaan ak ñun, di ñu delloo si. Maam mu jaral ko moom mu dugal boppam, sacrifier boppam, donte moom du ci am dara. Maam fekk gëmaguñu loolu, fekk amaguñu politicien bu mel noonu, lu ñu bëgg a régler duñ ko régler. Mais koo xam ne chaque jour yaa ngi xool ba ci ñi ànd ak yow sax, ñi ànd ak yow sax daa am lu ñu yaakaar.
Waaw.
Dëgg la.
Boo faloo xëcc leen.
Boo faloo pour non, xoolal gars yi dañu bëgg a fës. Ngay gis ko xam day bëgg a fës pour après.
Après live yi noonu la.
Ñun dugal ñun maanaam suñu politique.
diw bu diw. Loolu ngay dégg de. Penda bu Fama, Penda bu oustaz.
Affaire de genre Affaire de genre dugal dara la pour am dara.
Dëgg la.
Ñun loo dugal yaa ngi koy lii noo koy jëriñee.
Intérêt rek.
Mais fekk jégoguñu ci xel yooyu. Amaguñu nit ku ñëw taxaw pour am xelum ne maa ngi koy liggéey, mais sax bu boobaa Yàlla sax bu ma toog. Mais maa ngi koy liggéey te dama bëgg sénégalais yeewu, ma liggéey ci seen xel ba ñu jël keneen sax samp ko. Te mu réglé. Fekk amaguñu mentalité ay politiciens yu mel noonu. Bii lay luñ bëgg a réglé duñ ko réglé. Faaw nag mentalité yooyu
Xëy na politicien yaa ngi lay déglu, parce que sunu Label TV moom ñëpp ngay déglu.
Waaw, Yàlla nañ ma dimbali xel ñëw.
Man dama ne Peut-être suñu leader politique bi Ousmane Sonko, suñu dama naan bu Sénégal bi faruma ak moom nag da leer. Man nee naa leen maa ngi ci maam Ablaye Wade. Voilà, rien que pour taquiner. Mais comme ni ñu ko waxee, man je suis d'habitude apolitique. Je suis apolitique. Voilà. Donc mais maanaam tey xëy na parce que nit ñi ñu ngi ko doon wax ne que te dégg naa nag ku nangu déglu liñ koy wax la, ci li ma dégg, ku nangu déglu luñ koy wax la. Xëy na aussi conseillé nañ ko ne ko woote bi ngay woote ci biti ndaw yi di ci décédé du la meilleure solution. Xëy na aussi dinañ ko ne kubéeru cin yi woote nga ko, dëgg la, tëgg nañ, neex na.
Bu ko defaat.
Bu ko defaat, est-ce que doo wutaat beneen solution? Parce que solution yi duñ jeex pour protester, pour wane ne que man kat kontaanuma. Est-ce que tu vois, Donc mën naa ne peut-être au fur et à mesure dinañ dem ba li ngay wax ni ñu am benn leader politique boo xam te ne si suñu valeurs yi lay dellu si waat, di ko inculquer jeunes yi, parce que jeunes yi la, parce que demain jeunes yi la, est-ce que tu vois? Donc ay ñëwaat indiwaat valeurs yi. Mais comme ni ko monsieur Traoré waxee woon tey ci suba, lépp ci famille bi lay commencer, parce que dafa ne ku mënul jàppale ki nga bokkal, mënoo jàppale ki nekk sa quartier, mënoo jàppale ki nekk sa commune, mënoo jàppale ki nekk sa département, mënoo jàppale ki nekk sa région. Bu ñu la joxee nguur gi tamit doo jàppale askan bi. Te looloo fi am.
Te ñun kilifa, te ñun te amel nañ léegi genre yar boobu la ñuy yar de.
Waaw.
Am genre yaru du ma jàppale kenn.
Toi, moi, mon mari.
C'est moi qui avance.
Merci beaucoup. Genre yar boobu la ñu yar ah.
Voilà.
Léegi ku Merci beaucoup.
lu ma la ëppalee wan la ko.
Waaw, léegi nag loolu bu fekkee ne noonu lañ bëgg a yaree njaboot gi.
Ndax dina sotti?
Njaboot gi yaroo noonu. Njaboot gi ñoo président de.
Waaye.
Mbaa duñu jël genre dund boobu. Jàpp na ñoom dong ak ki leen jege. Boo xoolee ñi fi toog ñëpp loolu lañ doxee. Ñoom ak ki leen jege. Régler seen problème, régler problème ñu leen jege. Pare nañ ci, ah, seen yoon newul ci keneen.
Wax nañ ko de, ne ko banduma.
Moo tax may wax bés bu ne na politiciens yi di dugg ci biir bërëb yi, ci biir quartier yi, saafante. Ma dama gëm proximité.
Mais Penda, loolu day fekk comme li oustaz wax.
Proximité.
Day fekk comme li oustaz wax, yow ngay def te Yàlla tax. Politiciens yi du ñu def te Yàlla tax.
Merci beaucoup.
Waaye
dañuy def pour seen intérêt personnel.
Peuple bi leen fi élire, ñoo leen fi tax a nekk. Dañu war a dem
maam fekk ak gunu foofu mën nga ko régler problème bi pour mu régler. Fatou, faw mu jaral nit mu def nii lii may def, defuma ko pour am ci dara. Même ñi ma jege bu ñu ñàkkee terewul, amul problème. Mais naa régler Sénégal.
Ba pare.
Fekk nit àggagul foofu, politicien bu àgg foofu fekk amaguñ ko. Non, Fatou tamit nañu xool réew yi, adduna bi, réew yi fi jag yëpp, ndax seen leader deful noonu. Ndax sacrifié wul boppam. Nañu seet rek. Mais ñun mënaguñu boobu. Ñun ku toog da ngaa defe ni ci nga war a gën a tedd, war a gën a noot nit ñi, war a gën a am alal, Ñun bàyyeeguñu boobu.
tabax ay étage, ay milliards.
Ah, aca rek nañ dox. Lii rek ngeen di gis. Coow rek.
Ba bëgg la
ay casserole dañ ko dóor bay bëgg a dee. Bu ñu dóoree casserole après moom mii la ñuy dóoral casserole après.
Mais Voilà, may ma tuuti rek ma kii argumenté si di askan jeunes yi nga fi toogal te jeunes yi yow côté bi nga far jeune bi kii woon.
ndax bu ñëwee noonu lay def.
Non, man faruma fenn, damay wax li nga xam ne mooy logique.
Léegi c'est juste.
Non, Fama li muy dimbalee, Fama, yow Fama li muy dimbalee ndaw ñi sax man daf maa neex. Parce que moom ndaw ñi la fi toogal, ma foogoon ni day ñëw far ci ndaw ñi c'est trop, mais dama gis ni moom day conseil ndaw ñi.
Day conseil ndaw.
Man
dafa ragal bu génnee fii ñu koj ko. Loolu kese la.
Non, man dama ragal.
Léegi donc
ndax man maay dugg ci ndaw ñi, maa xam ñoom la ñuy wax.
Dëgg Yàlla, dëgg Yàlla.
Te tey jii nii parfois nga gis ndaw moo xamante dina la wax dara de. Mais tey Penda mi muy àndal moo koy influencé.
Dëgg la.
Diw, lan moo tax toppoo kii yow de, kii nga xamante ne amoo sax bourse bu doy wala lii ak lii, gis nga boo ko laajoon programme kee du la ko wax. Te pourtant kële moo ngi def ay effort, mais sénégalais il n'est jamais satisfait.
Wa kunna
Ñun doyluwuñu. Ñun chaque jour dañuy bëgg
Moo ne nag, moo ne nag Fama, xoolal sunu borom daf ci wax lu doy waar lool. Daf ne am na ñoo xam ne bu ñu ñëwee yomal xiyaam, su ma leen yóbboo safara ba pare, gars yi dugg fa di leen laaj lu leen fa andi, xam lu ñuy wax? Naan ñun daal dañ daan dégg gars yi def dara ñu ànd.
Ñu ànd ci.
Dañ
Mooy suiveur yi ma lay wax sànq.
Kon naa naxuudu ma'al xaa'idiin.
Noonu la ñuy demee.
Booy tëgg rek war a am lan ngay tëgg, li ngay tëgg lan la?
Mais Oustaz, loolu tamit yar gi ci la.
lan mooy problème bi?
Tey koñ da nga fay dugg nga gis benn meeru mbootaay, ñoom pourtant bu ñu indiwee seen ab bus wala dara pour war a transporter, du ma ko wax su ma wax sax ay partisans lañ, mooy ña nga xam dañ leen di jox 5000 francs ak t-shirt ak ñoom seen, mais meeru mbootaay ñoo leen di dajale.
Des fois mu doon tissu.
Mu doon tissu, pourtant ñoom ñoo leen di dajale. Da ngay gis koo xamante day ñëw si koñ bi ànd ak groupement wam dem toog, après buñ ko joxee mu séddale. Intérêt boobu noonu en fait dañu war a génnee. Man dama ne politique si ñun lay commencer ba noppi. Tey mënuma nekk si benn kër ñu jël ma di ma méngale ak Penda te ne ñun ñaar ñëpp lañ bëgg kër gi dox. Mënuñu am comparaison boobu. Et pourtant ñun suñu leader politique noonu la ñuy def: diw de moo fi wax lii, diw moo fi wax lee, mais xooluñu diw la muy def de, la mu wax rek la ñuy xool, après ñu commencé di leen topp nag. Mais kon tey jii nii mentalité tey buñ ko changé woon rek, diw woo na ma, lan moo tax mu woo ma, lan moo tax lii.
Waaw.
Mais loolu suñ ko defoon après ñu dañuy avancer parce que ñun dañoo jàng.
C'est que balaa ngay posé wu question boobu day fekk yow tu es bien.
Non,
Non, tu es bien financièrement laay wax, nañu waxante dëgg.
Fatou, affaire
bi mooy li ma la mooy Fatou.
Non, Fatou damay nangu loolu tamit.
Léegi Fatou,
biir bu xiif munu fee nekk naan damay calculer naan kii la mooy wax.
Voilà, Fatou nag kon da ngay d'accord Kon da ngay d'accord la ma la waxoon sànq ba ñuy door.
Corruption ak ñàkk doylu.
Waaw.
Mooy fekk ñu ngi dundee nii. Ku ñëw nii rek nga ñuy noté.
Kese.
Moom mais
parce que xam nga ni yow ñun moom boo ñu defee nii ni gars yi di def xar yi. Boo tegee dara nii Ñëw la.
rek ñu dem.
Waaw, mais c'est-à-dire xam nga les présidents, les leaders politiques wala ñi nekk président comme ni ñuy wax, dañoo tàmm di xiifal population bi ba pare.
man ci réew mi.
Parce que Yenn prix yi bu augmenté, Xiif lay indi parce que ñëpp seen loxo jotul seen ginnaaw.
waaye ñu waruñoo bañ loolu.
Donc forcément boo leen woowee feneen foo xamante ne yow yaakaar nga ni bu ma fa jógee dinaa am lu as tuut lu ma yóbbu sama njaboot, da ngay dem, oustaz.
Waaw Fatou.
Loolu benn la.
Waaw, loolu laa ma ne, loolu mënuñu ko bañ.
Suba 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 boo fi faloo Nouveau président, les problèmes économiques de xiif ak de pauvreté ak de kii jógee gu fi.
Léegi dama lay laaj.
Du fi jóge.
Yow ma bëgg la laaj, Fama, jógee gu fi. Ça va pas bouger du jour au lendemain parce que là c'est un contexte géopolitique, ça ne
Maam loolu Man voilà, dama jàpp ne loolu est-ce que
Loolu du fii rek.
Fama, ma bëgg la laaj.
Loolu maanaam gis nga Fatou, ay affaire xiif ay affaire mar, gis nga yooyu faaw ñu jóge ci, am ñu nekk ay nit.
Loolu ça nous dépasse.
Mooy li ma wax sànq, gis nga la Luqmaan waxoon doom ja laay wax, gis nga nit ñi faaw ñu gëm ni Macky Sall mënuñoo xiifal. Macky Sall mënuñoo xiifal, moomuñu ba ñuy xiifal, mënuñooy dundal, moomuñu ba ñuy dundal. Gis nga yooyu faaw ñu def ko ci mbatt xale yi, ñu yeewu waaleeg yooyu, màggeeg yooyu.
Moom moo ñuy
Xiifal lu ñu dundalulu ñun ñëpp, Yàllaa nu yor.
C'est tout.
Moo ñuy dundal. Dañuy moom dañ ko dénk, mu am lu nu yoral, jiiteel ñu ci kanam, dañu doxalal. Day mën doxal ni ñu bëggee, mënu ko mu puus, keneen ñëw toog. Maanaam gis nga ñun jeunesse bi fekk gëmaguñu ne ñii yoruñu ñu, Yàllaa nu yor. Billahi nii ñuy xuuseeg ñoom rek la ñuy xuuseeg ñoom. Mooy buñ ñu ne nii nañu woolee kaay leen ma jox leen dara, ñu ñëw topp leen jox ñu dara. Gis nga yooyu ci lañ war a jug. Sa dara loolu ko yor, moomoo ko, ñoo ko moom. Ñun ñu ngi dund, dundaloonu Yàlla ñuy dundal. Mais tey bu ngeen xoolee politique, xool leen jeunesse bi ci nekk sax, koo ci gis sax maanaam dañ koy naxee xaalis la. Suñ ko naxee alal mu ñëw commencé nag am lammi yor maanaam Waaw, léegi nag loolu lañ war a
Parce que yorul dara ci poche am, nga war a ñëw defar dara ci poche.
Yàlla te doylu.
Fii nañ jàngal suñu njaboot gi doylu.
Mais balaa
ñu bàyyi lammiñ yi yor, koo ci gis mu rëy lammiñ di wax lu ko neex, su xëyee ñu jox ko xaalis mu mel ni woon moom.
Moo ngi noonu.
Léegi Dama lay laaj benn
ñu bëgg a rey.
Fii loolu ngi am Changement du mën a am.
question bu ndaw rek.
Gis nga
Je veux juste rebondir Fama, par rapport ak élection législative yi, ñu ñëwaat tuuti ci wàllum politique bi, ndax li ko indi nii yëpp aussi perturbation yi, c'est les élections législatives, les listes non validées.
Gëmul Yàlla.
Ban jàngat yow nga ci am? Ndax yaakaar nga ni Cour constitutionnelle dina changer waat la donne?
Déjà man damay remonter, man boog ca ñu njëkkoon wax ne parrainage sax jarul woon ñu koy def, man ca laa bokkoon. Dama doon wax ne que gis nga fii la mentalité wu sénégalais war a génnee. Carte électeur lañ wax, ñun ñooy sànni, ñun ñooy voté. Pourquoi man ma war a ànd ak kii parce que dañoo rejeté listam, wala kii lañ validé listam? Man maay voté, su ma dee ma voté ku ma neex, du maay dugg ci urne bi. Bañ naka loo xamante ne la yow ak sa diggante ak sa borom kese la. Boo dugalee kenn du xam ne lii nga dugg, à part que ñuy wàññi. Léegi pourquoi yow ñu rejeté liste Penda, yow Fatou nga ne Penda dañoo rejeté listam, donc foog ma topp Penda, dañ ko.
Mais parce que Penda laa gëm.
Non, xaaral, xaaral.
Parce que politique u Penda laa gëm.
Xaaral.
Parce que gëm naa ni Penda mun na ma yóbbu feneen fu ma faa ma yóbbuwul.
Mais yow nangu nga ne da ngeen erreur ba pare.
Ñan ñoo erreur?
Seen liste bi ngeen koy yóbbu.
Ñan liste?
Xam nga ñoom dem nañ ba liste kaay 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 kaay.
Nee naa la Apolitique.
dem na ba posté. Xaaral rek.
Bokkuma Yewwi Askan
Mais yow ni nga toogee lépp sànq xam nañ ne Sonko.
Non, du ma Sonko nag.
Sonko dem na ba posté ne Moo ko fi toogal.
Non, moo fi toogal Sonko. Ok.
Du ma Sonko.
Non, du Sonko, da ko fee toogal rek.
Waaw, ba tey rek, ba tey moo ko fi toogal.
Ayca.
Sonko bu demee ba moom mu posté ne nangu nañ ne erreur am na, ndax dem nañ rectifier, demaat teg, ñu xamaat ne erreur am na, ñoom ñu dem ba nangu ko. Léegi yow looy demaat di xeex ak xuloo?
Xiiroo
Non, mais attends, attention, c'est-à-dire li tax ñuy xiiroo ka ŋaayoo, c'est que ci ginnaaw Ci ginnaaw, xaaral ma rappeler la tuuti rek parce que tamit da ciy baax, puisque da nga ne Sonko laa fi toogal, damay solu mbubu Sonko bi nag toog.
Xaaral.
Voilà, léegi nag ci ginnaaw Malick Gakou, y avait des élections, participé wul parce que nee nañ parrainage am dafa ëppoon benn voix. Il n'a pas participé. Donc tey ji waa Yewwi, waa nu mu tuddati, Benno Bokk Yaakaar, ñoom bu dee seen parrainage tamit baaxul, dañoo war a invalider liste boobu. Benn amul ku ma am ndey ak ku ma amul ndey, te ku ma am ndey ak ku ma amul ndey bi nag dafa bëri ci réew mi. Dañ koy gis bu fekkante ne dañoo revenir sur la politique. Gis nañ fi ay leaders yoo xamante ne jàpp nañ leen pour kenn mënu la wax pour ban raison.
Ñii ni nii passé ne.
Waaw, muy Déthié Fall. Muy non, attends, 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 xaaral, muy Déthié Fall, muy maire nu mu tuddati?
Bara Dolly.
Non, ba Bara Dolly moom dafa wax waxam. Ñu jàpp ko. Voilà, loolu moom dafa offensé chef de l'État. Mais tout récemment, par rapport ak manifestation bi lay wax, muy Ahmed Aïdara, est-ce que tu vois? Parce que dañoo manifestation à 15 heures, bi leen di jàpp, il n'était pas encore 15 heures, donc amoon nañ droit wu circuler. Ba léegi ils n'ont pas donné de motif bi nga xamante ne moo tax ñu jàppale, alors que y a des gens yoo xamante ne ils sont de Yewwi, de l'APR, De Benno Bokk Yaakaar def fi seen njombe yu ne weng, Sénégalais yëpp di ci teg seen bët. Tey ñu ngi soo am nañ seen liberté di doxi seen soxla di ñëw. Tant que tamit bàyyiwuñu ku ma am ndey bi, ku ma amul ndey bi, problème fii du fi jóge. Nañu dee atte ñëpp au même pied d'égalité.
Fatou, ku ma am ndey bi, ku ma amul ndey bi, xam nga ñu ko fiy jëlee? Jeunesse bi, mais du ñi.
Jeunesse bi la ñuy wax.
Mais du ñii de, ñii man Fatou, damay bañ ngeen di am yaakaar ci ñii de. Maam ñii moom ku ci toog nii keneen ki doxee rek nga doxee, ñoom ñëpp a yem. Man affaire bi ñii moom dama bëgg ñu gedd leen te jéem a lijjanti ndaw ñi nu ñuy doxee ci seen xel ba ñu wóolu Yàlla, di def ngir Yàlla. Ñii defuñu ngir Yàlla, wóolu wuñu Yàlla, ànduñu ak Yàlla, faale wuñ ñu nit ci seen bopp la ñu ne. Gis nga ñun nag ndaw ñi ñooy fexee defaraat yeneen i jëmm, defaraat yeneen i xale, xale yu am yeneen mentalité, yeneen xalaat, boole ci gëm Yàlla d'abord.
Gëm seen bopp.
Gëm seen bopp.
Loolu day fekk maanaam parce que lépp corruption bay koy indi, lépp corruption bay koy indi. C'est-à-dire jeunesse bi, comme ni nga ko waxee, bu ñu gëmee ne man dootuma nangu Penda ñëw jox ma benn 5000 francs.
Merci beaucoup.
Donte ne xiif naa, dinaa muñ sama xiif.
Merci
di xaar Yàlla. Tant que gëmuñu loolu, corruption du fi jóge. Te tant que corruption mi ngi fi nag, defaraat jikko yi dafay metti. Te tamit li ko indi mooy yow da ngay bañ, waaye faama day nangu. Donc da ngay dem ba ne man faama day nangu te maa nangu rek, puisque man maa ci nar a wéet. boo amulee Non.
Ñàkk doy loolu noonu nag. Lu tax may topp faama?
Non, c'est-à-dire yow da nga naan
waaw, mais xam nga
yar gi la
ñu tegaat débat bi, seetaanaat beneen élément bi te ñëwaat.
Looloon Fatou.
En fait, tey dañu ñëw assister ci mobilisation bi nga xamante ni waa Yewwi Askan Wi ñoom ñoo ko organisé dans la perspective ñu essayer quand même contester la décision du Conseil constitutionnel bi nga xamante ni dafa invalider la liste des titulaires de Yewwi Askan Wi, te defu si dara lu dul jubluwu si dara lu dul mu écarter la liste des potentiels députés qui doit aller à l'Assemblée nationale. En fait, nous sommes venus soutenir cette forfaiture, soutenir cet appel-là de Yewwi pour que cette forfaiture ne puisse pas passer. D'accord, élection yi ñoo gën a décisif, mais mobilisation bi tamit dina mën a un peu influencer le public par rapport à ce que ñi defagul woon seen choix ñu mën ko def.
Waaw, tey dañoo ñëw wuy si le grand rassemblement bu la grande coalition de l'opposition Yewwi Askan Wi woote pour yee Yewwi Askan Wi ba pare yee askan bi, parce que fu mu nekk nii askan wi dañ ko tënk, tënk nañ askan wi. Suñu démocratie dafa sooxe ba pare, injustice tamit dafa sooxe, justice tamit dafa sooxe, excusez-moi. Looloo waral tey ñun tey ñu mobiliser ñëw teewee lii, yuuxu suñu ras-le-bol, wax askan wi dégguñu, mais tamit wax ki nga xamante ne moom mooy président de la République mu dégguñu, ki nga xamante ne moom mooy ministre de l'Intérieur Antoine Aline Félix Diome mu dégg askan wi. Mu ngi noonu.
Kii daal yee askan ngee ko tax a jóg ni yow Fama.
Yewwi ak yee la wax.
Non, da ngay yee ba noppi soog a yeewi.
Yewwi ak yee.
Yee.
Foog nga yee nit ki ba noppi. Tey nit mënul nelaw nga ne ko kaa ñu dox di dem, muy dox tamit fu muy jaar.
ko yeewi. Et puis Yewwi, c'est un kii, hein, c'est pas qu'une
Xam nga bu ngeen seetloo Fatou.
Mais c'est une coalition.
Maanaam bu ngeen seetloo turu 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 maanaam turu parti.
coalition, c'est pas que
Dana liggéey dara ci àdduna. Man li ma jàppoon bu njëkk, turu parti dafa waroon am lu muy waaw, dafa am lu muy war a def quoi.
Ay parti Ay
Mais ñun tey, est-ce que suñuy parti yi ngeen di dégg seen tur yi, est-ce que wuyu nañu?
Ay Yewwi.
Ah, nee nañ ah kay, ndax dañ laa yeew nag, dañ laa yeew, foog ñu yeewi la.
Maanaam est-ce que dégg ngeen tur wi?
Dañ laa yeew.
Maanaam tur yi, est-ce que man damay wax ñu ngi koy dund?
Yeewi bi.
Non, tur yëpp laa wax.
Non, Benno Bokk Yaakaar bi, waaw, peut-être ñoom ñu ngi def tout pour ñëpp solidarité bi ñu Benno Waaw, yaakaar ne lañ.
Bokk Yaakaar.
Man de dégg naa Aar Sénégal.
Am na aussi.
Dégg naa Aar Sénégal.
Aar Sénégal.
te Dégguma leen, ñoo ngi leen di woon nag pour ñu wuy si leen, mais ba ñoom fulla lañ am de, fañ toog lañ toog, faale wuñ leen, lijjanti wuñ leen, ñoo ngi liggéey la ñuy liggéey. Ci suuf.
Ñoom mënuñoo aar seen bopp bay aar Sénégal. Ñu ñëwaat encore si Yewwi Askan bi.
ña fa nekk, ña fa nekk. Fatou.
Aaruñu kenn, aaruñu kenn. Bu ñu naroon aar ba ñuy manifester, dañuy ñëw taxaw ñu ñun dañuy aar Sénégal, dañuy aar jeunes yi.
Ña fa nekk. La ñuy wax naan- Mais pourquoi ñu lay woo ci Fatou.
Donc jeunes yi fii kenn du fi sànni, kenn du fi lii, kenn du fi lee, mag xam ne gëm ne ñoo ngi aar Sénégal.
Ñu lay woo ci sànni ngay dem.
Bool.
Lu tax ñu lay woo ci sànni ngay dem te yow bëggoo yàq sa dëkk?
Non, c'est-à-dire comprendre de bu dee da ngay aar Sénégal, bu dee dafa am leader politique bu taxaw ne génn leen, est-ce que tu vois, yow nga ne da ngay aar Sénégal, ñëwal toog nga ne population bi bu leen génn. Le pourquoi du ngeen génn? Parce que lii ak lii ak lii ak lii. Te dama yaakaar ne bu leen génnulee def lii def lii Def lii, oustaz, nit ki boo ko ne bul, boo ko teree dara, da ngay teg ci loxoom lu wóor.
Mais est-ce que population bi dinañ leen déglu ci côté boobu? Ñoo xamee dañoo déterminé.
Bul def lii, oustaz, bul jaar ci buntu bii, ndax boo fi jaaree di nga kepp, waaye de boo jaaree ci buntu bii di nga ci mucc.
Waa, est-ce que seen leader moo koy def?
Waaw, mais xam nga dama lay wax,
Boo leen génnee def li, lii mooy am.
Waaw.
Fatou, gis nga xale yi ñuy woo ñuy génn, toll nañ ci jamono boo xam ne Maanaam faaw politiciens yi def ndànk, dimbali réew mi, parce que ndaw bu ñu demee ba bu ay kilifa diine waxatee sax duñ la faale. Maanaam ay politiciens la ñuy gën a déglu seeni kàddu. Suñu demee ba réew toll foofu, politiciens yi yàlla nañ jag, parce que bu ñu jagul dañuy alag réew moomu de. Te ñun nag bu ñu waxee dëgg, ñun gisaguñu ku jag, dañuy wax rek.
Dañuy dundee yaakaar.
Non, dañ man Fatou yaakaar.
Du yaakaar sax, Fatou.
Mais nag jàpp naa ne tey xëy na kilifa diine yi dañoo waxagum parce que ñoom it dañoo sonn ci promesse homme politique yi nga xamante ne duñ ko mës a respecté.
Waaw, xam nga voilà, mooy Fatou,
Mais dama jàpp ne dama jàpp ne tey ñoom bu ñu génnoon wax, jeunesse bi dina leen déglu.
Waaw Fatou, mais boo seetloo gis nga kilifa diine yi sax, kilifa diine yi sax boo xoolee Fatou, bàyyi nañ.
Dañoo sonn.
Xam nga ñu bàyyi?
Dañoo sonn.
Am dañoo gis ni gars yi lu ñu dañuy affiché kaboy nii, dawal ci biir indo. Ñoom loolu lañ gis léegi. Kilifa yëpp loolu lañ gis. Dañu gis ne gars yi dañu ñëw toog ak yow nii affiché kaboy, bu ñu wëlbati ko dawal la.
Protection lañ
Maanaam gis nga loolu, gis nga loolu nag su demee ba kilifa diine comprendre loolu ci politiciens yi, dañuy arrière ci seen mbir, parce que dañuy xam ni ñii gëmuñu dara.
Effectivement.
Seen bopp rek la ñu gën.
Ñoo sérieux moom
Maanaam bu ñu la soxlaa Dañuy ñëw.
dañuy ñëw.
Mooy li may wax.
Nga ñaanal leen.
Man nee naa politicien léeg-léeg biñ lay day caaxaan quoi. Maanaam dañuy nax ba nga koy xam lan ngay ñëwee yow mosoo jàng xasida, bàyyi ba ñëw ci maanaam màggalu Tuubaa ba maanaam jàng xasida goo xam da nga koy dammat.
Te dañuy wax wala séeréer yu doy waar nag lañ ciy wax.
Non, Maanaam séeréer waxal ni man mënuma xasida.
Mu jeex.
Maanaam séeréer rek nga wax li ngay wax, après nga wax say wolof, làkk sa français, dem ñibbi. Lan la? Est-ce que dañ laa sant nga wax xasida?
Dañuy impressionné oustaz.
Dañ laa sant nga wax aaya. Loolu day wane ni ñun xam nga lañ ñu jàppee. Faaw ñu nax ñu quoi. Maanaam dañuy naxee naxee bay naxee ci diini ji. Dugg ci diir diine bëgg ñoo nax. Mais jarul ñoo nax nag, bàyyi ñu rek. Yow waxal rek li ngay wax, mënoo aaya bi mënaandoo ko, mënoo xasida gi mënaandoo ko, waxal li nga war a wax ak li nga fi yónni, soo paree nga dem ñibbi.
Mu jeex.
Loolu la politicien war a àgg. Fekk àgg ko ñu ci dëgg googu, àgg ci lu ma war a wax ma wax ko, su ma paree dem sama yoon, bañ a nax kenn. Mais ñun xoola rek politiciens yi li ngay dégg, nelawuñu nelawuñ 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 gi du liggéey de. Maam pour ñu def pour naxe la. Kenn nelawul koo ngay dégg, nelawuñ pour dara. Maam ban technique laay def ak yan kàddu laa war a yëkkati, su ma ko yëkkatee réew mi gëm ma. Maam ñun ñu ngi ci yooyu ba léegi.
Mais moom laa wax au début, xam nga au début rek dama ne booy wax waxu naxaate dañ lay naan bàyyi sa waxu politicien yi.
Baaxul.
Loolu yëpp xam nañ ko ci politiciens yi. Mais man je me dis aujourd'hui peut-être kilifa diine yi dañoo sonn ñoom tamit ci naxe bi ak ñëw toog comme ni nga ko waxee, wax sa soxla, ñu jàppale la, boo wëlbatikoo nga def lu la neex. Donc ñu noppi. Mais yaakaar gëm naa ni man tey bu kilifa diine yi génnoon wax daa jeunesse bi dinañ déglu li seen sëriñ yi wax. Loolu man gëm naa ko, te majorité bi lay doon, xëy na nag du doon ñëpp, mais majorité bi dinañ déglu, même bu dee waa Tiwaawoon wala Touba wala Kaolack ak fépp wala Laayeen yi.
Nat Fatou, tiit bi fi muy ñëwee mooy fi mu waxee sànq, bu fekkee ni politicien bi la ñu jiital avant sëriñ si wala waajur bi foofu nag.
Non, du peut-être parce que peut-être Non, peut-être parce que politicien waa nu mu tuddati, kilifa diine yi ba léegi dañoo waxagul rek. Dañoo noppi jàpp seen yàmbur. Mais man gëm naa ne bu ñu jëlee décision wax rek, ndaw ñi, waxuma ñëpp de, mais dina am majeure partie boo xamante ne dinañ déglu sëriñ si.
ndaw ñi dinañ
Waaw, léegi ma
Parce que même bu dul dara tamit am nañ ba léegi daraja ci
Mais léegi Fatou, ma laaj Fatou, léegi la moo tax ñun suñuy politiciens ñoom mu ñu déglu suñuy kilifa?
Ak ñun lu tax ñuy xaar sëriñ si wax ñu pour ñun ñu def? Te ñun ñu war a defal suñu bopp ba pare avant.
Politiciens ñoom waruñoo tegu ci yoon ba sëriñ si sax duñ ci dugg?
Loolu mënta
Man loolu laa bëgg, dama bëgg
ñuy def suñu bopp la ñuy defal ba pare.
Waaw, mais Waaw, mais loolu nag la ñu war a dëñ, ñu dañoo war a dindi politique boobu ci réew mi.
mënul nekk si politicien.
Andi ay xale yuy politique yi gëm. Maanaam lu ñu wax muy dëgg.
Muy dëgg.
Fekk andeeguñu boobu moom dama lay wax moom Fatou, xoolal. Maanaam lii ñuy réglé yëpp dara réglé wu ci. Dañu waxante dëgg rek.
Mais peut-être
débat yi débat nañ ko ay at.
Ba léegi ñu fi
Ba léegi ñu koy débat. Lu ngeen gis mu soppeeku lu dul ay vaar xanaa. Ku fi waxoon daaw lee ñëw ren waxaat.
moo waxoon Technologie bi
Man loolu rek laa gis ay naafeq dong.
Changement yooyu ñu bëgg faak mu metti.
Waaw, c'est-à-dire comme li nga wax nii mën na ne, xam nga sànq bi ma nee présidente da nga ne day fekk ñu toll ci.
Ñu soxla ko.
Ñu soxla ko.
Buñ ko soxlaa rek mu ñëw.
Voilà, donc je me dis que comme tamit petit à petit, comme li nga wax yow, ñu ngi woon rez-de-chaussée, am nañ premier étage, léegi dañuy dem si deuxième étage. C'est-à-dire étape par étape lay doon ba nga am xëy na Yàlla dinañu wërsëgal benn jeune boo xamante ne
nañ ca fondement bi
parce que dañoo
dina ñëw
reculer nañ dem di uti papier fondement dañoo, c'est-à-dire
ñu bëgg a raser pour defaraat.
Un pas avant.
Fatou. Fatou, yàq bi la ñuy bàyyi.
Man de
Da ngay uti fondement.
Dañoo bàyyi ñii ñuy dox li ngay dox, ñun ñuy dox ci mentalité sénégalais.
Non, système bi baax.
Man dama gisoon politicien bu dëggu. Loolu nga war a def, da nga war a bàyyi ñuy doxal, ñoom ñuy doxal li ñuy doxal, yow ngay doxal ci mentalité sénégalais. Maanaam di leen wax lu baax, di leen orienté cim réew.
Di leen wax nu ñuy sàmmee réew. Maanaam ñuy waxtaane yooyu, wax lan muy njub. Maanaam ñuy jàngale yooyu pour après xale yooyu ñooy dooni ministre. Xale yooyu ñooy dooni député yi. Man loolu laa wax, affaire du liggéey bu gàtt nii. Gàttul, dafa xaw a sori. Mais faaw am ku sacrifié wu. Man mooy li ma wax.
Gis nga oustaz, yooyu fonction, gis nga yooyu fonction ngay lim sax, ay politiciens ak député, bu mujjee mujj bi ay titre dong lay doon. Gis nga tey ji pays yi développé yëpp, ñi jiite réew mi, c'est pas des politiciens.
Oui.
C'est pas des politiciens.
Oui.
Faneen la ñuy jógee ñëw. Am naa ci ay exemple. Gis nga am na réew bu mel ne Rwanda.
Mais
ba politique ba seen président ñëwee pour chaque jour damay wax naan le damaa bëgg mu adopté ma, sama xarit di ma ree, parce que man xam naa kooku fa mu jaar ak la mu def. Bi nga ba mu ñëwee, waxul ay topp si ma si lii de, day wàcc di bale, wàcc ne bu leen sànni. Gis nga mbalit bi bu tilimee kenn du ko yóbbu. Xam nga kooku moom lay wan
Ma nettal la benn histoire. Gis nga bi yonent bi ñëwee Xudaybiya, campé fa, yónnee Màkka ne damay dugg ziyaar. Waa Màkka bañ. Coow li bari. Gis nga bi coow li bëree, mu jubóog ñoom ci ay kàddu, waxtaan ak yéefar yi magi Màkkatal Mukarram ba ñu tënk la ñu tënk ci këyit. Bi mu nee waa Médi gaa yi mu àndal moom yonent bi ci Xudaybiya ne leen nañ leen wàññeeku. Ñu bari dañoo bañ. Lu ëpp ci saxaaba yi dañoo lànk. Non, non, wàññeekul, mu ñëw ñëw ba fii duñu dugg, ñii bu ñu bëggee guerre dàqu ñu ñoo xeex. Coow li ne xur. Mais bi mu duggee wax ko soxnaam keroog, soxna si daf ko xelal benn xel, da ko ne: Nabi, bu fi nekk di waxaat, boo waxaatee mën nañu bañ, te bu boobaa Yàlla mën naa ñu buggal. Bul waxaat, xam nga ne def c'est ku xas a ñëw ba armal, faaw da ngaa war a watu, da ngaa war a rey xar. Faaw loolu da nga koy def moom boo ajul. Yow xam nga ne def, jëlal sa xar rek, watul, rayal sa xar te wàññeeku.
Waneel exemple.
Xool li ko soxna si wax. Yonent bi lool rek la def. Dafa génn, soxna si wat ko, mu génne xaram rey, ñëpp gis, mu yëg gëléemam, gaa yëpp
dem yoonam.
Il faut être exemplaire dans la vie.
Watu.
Moo tax sànq ma lay wax ne leader da Leader da ngay wane ne leader
nga leen di déglu jigéen ñi. da leen di déglu, da leen ñuy déglu ñun jigéen ñi kon.
Ah mais xam nga la la.
May leen ñu nopp.
Maam ku ko jëfee rek, nit ñi bu ñu xoolee nga jëf lu baax rek. Xam nga moo tax li may wax. Gis nga sunu leader bii fi ne di laaj, te ñëpp yaakaar ni moom war na mën a jël réew mi. Su ma doon moom damay sérieux.
Ah yow, il est sérieux.
Non, man mooy sérieux, man bëgguma forcer.
mais force bi la war a
Man àdduna Lépp looy def, defal loo naturel.
sooy jël, jëlal naturel.
Maam xoolal, man bul forcer dara.
Da ngay
Defal loo xam ni maam ni nga mel.
ngeen ne day
Mais da ngay
defal noonu.
Lu tax ngeen ne day forcer?
Non, ni nga mel, xoolal.
Ma woon la li tax muy forcer.
Ah waaw, wan leen ma ko parce que bu leen.
Maa ngi dëkk Taïba Ndiaye. Taïba Ndiaye est 120 kilomètres de Dakar, nekk ci région de Thiès, département bu Tivaouane, nekk ci commune bu Taïba Ndiaye. Li ma waral sama teewaay mooy comme lii ngeen gis nii, moom laa bind sama tableau bi: nous sauvons notre démocratie. Xam ngeen ni démocratie bi fi mu toll tembe, bu fekkee doomu aadama la, ñu wax ni mi ngi ci sukuraat, ndax démocratie fa mu toll woon, mu toog ba heure bii Macky Sall nërmeel ko fii, war nañoo am taxawaay bu rëy pour jéem ko yëkkatiwaat. Moo tax loolu moo waral sama taxawaay, di ko woo mag ñi ñëpp nag, di leen woo, àndul ak xeex, àndul ak xuloo, waaye ñu fexe ba jëlaat suñu réew, tegaat ko ci aw yoon. Loolu moom tax a dal. Waaw, manifestation tey bi, jàpp naa ne comme ni ko leader yu bari waxawan, jàpp naa ni ku xool mbooloo ma fi daje, di nga xam dëgg-dëgg ni Sénégal wan nañu ginnaaw ñi fi nekk. Am nañu yaakaar aussi ci ñii di ñi nga xam ne ñoo fi taxaw. Soo gisee mbooloo mi ñu fi daje tey, di ay jeunes, ay jigéen ak i góor, ñëpp daje fi uniquement pour sauver suñu démocratie. Vraiment di nga gën a am yaakaar bu baax a baax a baax ci li nga xamante ni ma lay woote. Loolu daal laa amoon ay kàddu yu ma ci yëngal.
Image yu doy waar. Ah, yu doy waar, yu triste.
Lu tax nga ne dafa doy waar?
Dafa doy waar.
Lacrymogène yu saf nag.
Ah waaw.
Mos naa ci.
Da ngeen ci war a mos nag, parce que bu dee dañu bëgg changement, il faut ñu jaar fu xaw a metti. Il faut ñu jaar fu xaw a metti. Voilà, il faut ñu jaar fu metti. Voilà, pour mën a am changement boobu noonu, mën a génn ci li ñuy ne boo bëggee xaalis ci dëkk bi da ngay dem politique.
Mais ñaara am de. Dañuy wax ne soit da ngay sacrifier sa bopp wala nga sacrifier population bi. Yow fu mu ne nii foo leen toogee?
Ñan ñooñu?
Ah, fi nga bokk.
Yéen ahlu Badar.
Non, man bokkuma kenn. Xam nga man fi ma bokk.
Politique la.
Xam man je suis apolitique.
Ànd wuti chaise bi la de fu mu ne nii.
Oustaz sax man xam nga fi ma far. Ci Yàlla laa far.
Merci beaucoup.
Voilà.
Mais kooku mooy
dama gëm ne lu am rek moom la, comme ni ma tàmm di ko waxee, lu gëm rek, dama gëm ne lu am rek moom la.
Premièrement, est-ce que tu vois? Mais puisque nag da koy jaarale toujours ci fenn, est-ce que tu vois? Donc xëy na tey jii suñu changement, ñun changement bi war a am, rupture bi war a am, xëy na ci leader politique bu Sonko la ko jaarale. Xëy na laa wax, wóoruma, parce que comme ni nga ko waxee rek, da nga leen di def confiance, ñu ñëw dawal naanaam.
Waaw, lu tax yow sa xel demul ci Thierno Alassane Sall? Am na benn ko fi nekk tudd Thierno Alassane Sall.
xale
Waaw.
Nekkoon na ci gouvernement Sénégal.
Waaw.
Lu tax yow sa xel demul ci moom?
Gisuma ko.
Ah, miinu.
Dégguma ko.
Moo tax nag
Xaw ma ko.
Suiveur baa ngi moo ngi nii.
Moo tax man la Sénégal xam nga muy politique.
Duñu xool programme.
Lammiñ.
Duñu xool programme.
Ku ëpp làmmiñ gën a fës.
Yow fësal
Mais mooy communication.
Moo tax man moo tax man nii la ñuy naxee.
Thierno Alassane Sall boobu nga na communiquer.
Moo tax man ñun nii la ñuy naxee. Moo tax ñun nag feeg ñu ngi fii.
Duñu jóg ci lii.
Feeg ñu ngi fii.
Fatou, bul xaar mu communiquer.
Borom làmmiñ lay toog, bu toogee ay borom làmmiñ lay àndal, ñu ànd ndax ñu wan ñu ñun ñaamul.
Seen làmmiñ ngee neex.
Non, lammiñ moom am nañ ko.
Làmmiñ ngee neex ñu ñëw nag.
Sénégal làmmiñ rek ngay toogee.
Waaw, ñun làmmiñ moom am nañ ko. Moo tax ñu mën a voter ay loi te duñ ko appliquer.
Làmmiñ rek.
Loolu ñoo ciy chef. Mais Thierno Alassane ak ay conviction am du convaincre kenn. Day génn wax ci ay conviction am.
Mais est-ce que wax la ñu soxla? Est-ce que soxla wuñu ay jëf?
Non.
Am na ñuy
Man ay acte la ñu soxla.
Waaye lu mu jëf?
Man waxul, mais jëfoon na.
Macky Sall fa la jàll.
Lu mu jëf?
Président fa la jàlloon.
Jëfu woon.
Lu mu jëf?
Maanaam taxawuñu fii ab benn bëccëg, maanaam sant ko loo xam ne ñëpp xam nañ ni su ko defoon mën na ci am alal. Mu lànk.
Waaw.
Ba loolu génn ci nguur. Loolu du ab jëf.
Ah, loolu conviction personnelle.
Waaw, non, mais loolu jëf la.
Jëf la bu ñëpp
Mais ab jëf la. Mais dama gis ni gisuma nga cité ko. Am dañu cité tamit ñu baax.
Mais
Mais damay bañ a ngay cité kenn kuy wax làmmiñam, yor làmmiñam di wax rek.
Non, ci politique bi la ñuy wax. Dañoo ne politique bi actuellement.
Bëgg naa nga ñëwaat ci loi
Ci politique la.
Voilà, ci loi yi, xam nga politique la ñu wax ak askan wi. Actuellement li nga xamante ne moo tax ñëpp di waxtaanee politique bi mooy les élections législatives yi di ñëw ak perspective 2024 muy élection présidentielle. Ñan ñoo ko ŋànk actuellement? Mooy coalition bi nga xamante ne mooy le parti au pouvoir ak coalition bi nga xamante ne c'est l'opposition. Donc looloo tax tey fii ñuy wax ci opposition, ñuy wax ci politique bi. Comme je l'ai dit tout à l'heure.
Bëgg yedd ndaw ñi.
Voilà, man bëgg a yedd ndaw yi, man je suis très apolitique.
Man moo tax man ma bëgg ñu wane ñu baax.
Man daal dama bëgg ñu yedd ndaw ñi.
Voilà.
Man maa bëgg pour ñu yedd ndaw ñi.
Man je Voilà.
Mais Fatou, bëgg naa nga ñëwaat ci loi yi, parce que aussi dëkk Sénégal dëkku loi la.
Man bëgguma ñuy wane ay politiciens.
État fort tey ji moo mën a tax xale yi aw ci nii, ku nekk xam aussi sa.
Day fekk loi yooyu noonu ñu koy appliquer.
Loi yi dama bëgg ñu ñëwaat ci, war nañ ko
On est très fort dans tout ce qui est, gis nga sénégalais boo demee extérieur sax booy wax Dañu naan wu sénégalais bu ko déglu, ne l'écoute pas.
Dañuy naw ci loolu.
Pour lan duñ ñu déglu? Nee nañ bu ñu waxee forcé da ngay gëm. Forcé da ngay gëm li ñu wax. Donc dañ naan bul déglu sénégalais. Te ni ma tàmm di ko waxee, di ko kafee, dama ne ëllëg bés penc Yàlla danaan yéen sénégalais yi xaaral ma fee, ndax di nga gis ku ma wax dara nga naan ko non Yàlla xaaral ma expliquer la, c'est-à-dire donc daf ñuy ber ba ñeneen ñi nga xamante ne ñëpp jàll, ñun mu doog ñu jël, parce que dossier bu mag lay doon. Donc on est fort dans tout ce qui est théorie. Wax dañ ko débat.
Enfin, Pratiquement, mais tout ce qui est texte aussi tey jii, on était des références, hein, ici.
Voilà, Exactement, mais duñ ko mës a appliquer.
Mais moo ngi bëgg a Waaye Fatou.
Voilà, non, duñ ko mës a appliquer parce que dañ naan bon ok, buntu bi kenn waru fi jaar, ñu ne kenn waru fa jaar, c'est interdit. Oustaz taxa ñëw, ñu ne non, bàyyi ko, oustaz taxa la ndax xaritu Fatou la, exemple lay joxe, ñu bàyyi ko mu jàll. Penda ñëw, ñu ne ko non non, fii dañ ko interdit. Penda wax mu ne non non, doo fi jàll, dëppal. Mais Penda boobu danaan pourquoi ñu bàyyi diw mu jàll, man du ma jàll parce que diw jàll na, parce que kat ki fi nekk moom la xaritoo. Parloo boobu dañ ko war a teg de côté, te bu loi bi taxawatee, loi bi ñu appliquer ko pour tout le monde, pour tous les citoyens sénégalais laa wax, tout le monde, nga nekk nguur, nga nekk opposition.
Rebondiral.
Yaa oustaz.
Waaw.
Moom nee na buñ la teree da ngaa war a baax. Lan moo tax bañ leen teree marche, ñoom ñu ne par force dañuy marche?
Lu tax ñu tere ñu leen marche?
Lu tax ñu tere leen marche? C'est un droit.
Looloo
Kaay nag,
C'est un droit, c'est la démocratie. Kii wax na ko léegi, démocratie bi lañ bafoué.
Yaa ngi naan loi. Article 14 dafa ne si loi 78 02, su ma juumulee, jot naa koo gëstu parce que man dama bëggoon xam, man waxuma sa affaire pré campagne de, mais lan moo tax ñu dem encercler buntu kër jàmbur leader googu ngay may ngay wax.
Sonko de koy tudd.
Waa Sonko ba tey su la neexee. Dafa woote, jeunes yaa ngi woon ci internet beeg faneen ak faneen ak nañ seeni mbootaay ak yu ne xam lu ñuy wax trouble à l'ordre public. État tey jii nii bu xamee ne lii day dégénérer, man mën naa la ko wax, gis nga jour boobu bu génnoon affaire yi yamuloon benn jour de, dina dem ci 2 ba 3 fan, mais génnu. Xaw nañ nag neutraliser un peu terrain bi, xaw nañ jàpp tamit ay leader rek ñooñu, mais de état bi, loi bi daf la ne su fekkee yow da nga gis ne que lii menace la, dafa nar a dégénérer rek, am ay trouble ak yooyu, état bi, c'est-à-dire ki nga xamante ne mooy autorité bi, am nañ droit, c'est-à-dire ministère de l'Intérieur, ñeneen ak ñeneen, am nañ droit def en sorte que lépp yam ci benn coin. Tey jii nii mënoo ne périmètre bii nii lañ nekk, oustaz ne day dugg par force. Li nekk fii mën na nekk coffre la, am na xaalis wala dara.
Penda bëgg na ñëw jël xaalis bi, man am naa droit sécuriser loolu. Sama dëkk la. Dañ ma ko jox pour man.
Dëkku Sénégalais yi la.
Xaaral.
Dañ ko fee État institution.
Waaw, su ma nee sama dëkk la. Fatou, Fatou.
Dëkku sénégalais la.
Fatou, su ma nee sama dëkk la.
Teg ci kanam.
Dëkku sénégalais yi la.
Déedéet. Xoolal, man ministre beeg ñooñu taxuñ may wax.
Moo jiite mooy protecteur numéro 1.
Fatou, ñooñu tax man ministre beeg yooyu taxuñ may wax. Man je suis gendarme, sama frère laay aar, sama sœur laay aar. Tey jii nii Waaw, Auchan, ils sont
Auchan lay aar.
Ils sont là pour
100%, 100% garanti.
Auchan lay aar. Mais je suis Mais je suis pas d'accord.
Mais toi, xaaral rek.
Li nga def Trouble à l'ordre public, Je suis pas d'accord sur ce côté-là, parce que mënoo nit ki génnagul Penda nga ne ko day def trouble à l'ordre public.
Déedéet, xaaral. Kaay rek.
Ban trouble la def?
Fatou, kaay ma wax Est-ce que xam nga sànni fan la commencé?
Te am na droit manifester.
Biir Sacré-Cœur, 13h ñun ñoo ngi dem palais de la justice, biennale lañ doon dem. Man maa génn, sama téléphone laa doon filmer oustaz. Marche bi 15h la woon de. Lan moo tax ay côté 13h ba ñuy noddu nag julli? Lan moo tax ñu commencé di marche?
Waaw, beneen bi Pourquoi man bëggoon naa la benn affaire, lu tax ñu koy taamu àjjuma?
Lan moo tax? Loolu tam lu dara laaj la, yaa oustaz.
Bon, loolu xam naa question boobu après, puisque
Man bëggoon koo
Boobu laaj nañ ko.
waaw, boobu dinañ ko laaj Directement si page am, pourquoi vendredi? Mais là où je suis pas d'accord, moom mu nekk trop trouble à l'ordre public. Balaa trouble à l'ordre public di am, da ngay bàyyi nit ki mu génn ba troublé, nga jàpp ko ne ko trouble à l'ordre public.
Mais balaa moo génn.
Non, je suis pas d'accord, parce que bi ñu autorisé manifestation bi, il n'y a pas eu de trouble.
Déedéet,
Dañoo dem marche pacifiquement, ñu dellu si waat.
Fatou, loolu lu leer la.
C'est parce qu'il y a eu interdiction boo xam te ne sa droit la, da nga koo am, que les gens ont commencé à dire trouble, te trouble gisuma ko fi.
Que les gens
Mais lan moo tax ñu interdire, yaa Penda, Penda, lan moo tax ñu interdire manifestation bu njëkk ba?
trouble dafay am, état bi mooy état bi moo fi troublé.
Dañ ko autorisé. C'était bien, policier yaa ngi woon fële, ñi ñoo ngi woon fii.
Pacifiquement.
Asiko pacifiquement, ku nekk pare dem ñibbi,
Comme ni nga
seetaanee.
ñi gunge sax seen leader mu ñibbi.
Voilà, y avait pas de problème.
Waaye lan moo ñuuloon ci biir sow bi?
Du ci ñuul.
Ah, infiltré bañ leen infiltré. Ñañ ca jàpp, xaaral rek Fatou, ñañ ca jàpp tax na ba ñoom bëgguñu ñooñu njuuj njaaj bañ ca bëggoon a amal bii di ñëw mu am bu dégénéré. Ñoom loolu la kaay ma wax rek Fatou.
Ban njuuj njaaj? Waaye léegi ban njuuj njaaj? Day leer, da ngay wax mu leer.
Du ma fi toog naan jàpp nañ ay rebelle ak jàpp nañ di, ndax procureur bi ci jëmm boppam génn na joxe ay explication, parce que Sénégalais yi dañoo xawoon a réer. Moom génn na joxe ay explication yu leer nañu nag.
Waxu politicien.
Léegi waaw, waxu politicien ba tey. Seen leader nag riposte na, def
Waxu politicien. Waxu politicien la.
Point de presse.
C'est pas vérifié. Waxu politicien la.
Def na point de presse am.
C'est-à-dire tey bu ma la bëggee tere yow oustaz Taxa nga def sa émission, dinaa la wutal ay lay yu ma la tegal fii ne la lii moo tax ma tere la ko, donte ne sax du dëgg, mais dinaa la ko wutal.
Non, bu ñu tegee nit loxo.
Politique
Mais
Politique la. Yaa oustaz, politique la.
Politique la.
Waaw, mais xam nga kon da ngay jàpp ne kon émission ba may def politique la may.
Politique
Yaa oustaz.
Nag politique lañ fi dina andi politique rek, kon politique la.
Yaa oustaz, lépp politique la.
Politique la.
Mais ñoom dañoo teg, dañoo wane ay piste yu leer naññ lañ def.
Ba mu defee point de presse am.
Moom mu génn def na point de presse am. Xam nga ku nekk da ngay jéem a xëcc sa bor ne man maa wax dëgg.
Maa nekk ci dëgg.
Man maa nekk ci dëgg.
Dëgg la de.
Waaye tey jii bu ñu leen interdire, am na raison ya tax.
Waaw kay, moom laa mais waxi politique la.
Xoolal Penda, man faraluma ci kenn.
Ay waxu politicien la.
Man askan bi moo ma ñor.
Jeune bi.
Man su may dem, damay dem pour sama pays développé. Tey jii nii ñun ay xale lañ, mais bëgg nañ ñun tamit ñay ñëw génération future. Dañuy wax naa ressource renouvelable, mais na mentalité yi renouvelable ba pare. Tey jii nii mënu ma ne ñii di ñëwaat ci ñun la ñuy roy, ñun ñuy sànni, ñun ñooy toj ak leneen ak leneen. Bu ñu demoon ba xam suñu droit ak suñu devoir, bu ñu ne nee bul marche, doo marche.
Te pourtant
xam nga kooku noonu xamul devoir.
Ah ah, là je suis pas d'accord.
Non, xaaral, ñun autorisé woon nañ ñu. Dem nañ def ko tranquillement, mais lan moo tax bii di ñëw nii bi ñu dem?
La bu ñu ko teree dañu war a def.
Non, tere bi lan la? Mooy que ni mbooloo bañ fa gis. Dañ ko waxante mbooloo bañ fa gis moo leen tere, parce que tout est politique.
loolu sa point de vue la. Mais loolu sa point de vue la.
Tey jii penn yow boo wootee nga am ay cinq nit. Man ma toog fii autorisé la, bu subaa boo woote waat man la demal. Parce que dama naan jàppoo ci dara. Mais boo wootee man ma doon yaakaar ne xëy na 5 nit ngay am, amoo 5 nit. Nga am ay millions de nit. Boo woote waat dama la doo woote.
Waa léegi nañu jàpp nag.
Fatou, ma dellu si tuuti.
Ba ñoom ñu toog ne est-ce que si ñoom lañ bokk?
Baal ma, baal ma, baal ma Fama. Fatou, nit ñu bëri moom falul réew.
Te dégg naa ay jinneem fa woon.
Déglu.
Benn
Déedéet, déglu, xool, nit ñu bëri falul kenn. Suñu kii toog. Sa maam Ablaye Wade da daan romb di wax ni da ko yërëm ndeysaan. Ndax ni mu néewee mbooloo. Moonte ne bi ñuy yàlla
Ah, bett na ko de.
Te da ko woo félicité ko.
Wallaahi.
Moonte ne yàlla moom la jël teg ci bopp réew mi.
Moom la jël
Dëgg la.
Dama bëgg yooyu moom ñu bañ cee compter.
Kon na bàyyi ñu marche.
Te yaa oustaz, ñi génn ñëpp génnuñu pour moom de.
Damay bañ yooyu ñu bañ cee
Ña génn ñëpp Penda génnuñu pour moom de.
Bu ñu génnee mbooloo ñu am mbooloo, bu mu tiit na bàyyi autoriser marche yi, parce que c'est un droit.
Dama ne yooyu moom Man li may tiit rek ci marche yeeg yooyu mooy coow li am.
C'est un droit.
Ak ña cay ba ñàkk seen bakkan.
Ak la muy jur.
Effectivement.
Man yooyoo tax ma bëggoon tey ku mel ni Sonko segam tey ku mel ni Sonko segam xale yi dañ koo déggal.
Benn bakkan rot rek lu doy waar la ci dëkk, waxuma la ak yeneen.
Moom damaa bëggoon yooyu Mu jéem a seet yeneen façon communiquer yu mu koy communiquer. Ku ne toog këram te mu bañ a andi ñu daje.
Dëgg la.
Parce que c'est comme xale yi yow lañ jox nopp, seetal beneen façon boo xam du andi gaañu, du andi coow, du andi police yi sànni la ko, du andi dara.
Mu ngi lay déglu, da koy def.
Damaa bëgg yooyu mu jéem ci seet beneen façon bu mu ko defee.
Non, dina ko def.
Mais lacrymogène yi xale yi noyyi.
Bii di ñëw nañ saraxe ndox.
Xam na ni baaxul. Nañu dimbali ba yooyu mu utilise Mu libéré wu ci changer beneen style.
Marche moo fi sonn ci marche yi.
Gis nga nit ñi bu ñu waree fekk si, da ngay toog sa kër sax ñu fekk si la.
Te yaa
Jël la jox la réew mi. Maanaam réew mi moom pour ku koy jël, sunu borom tudd na ko bu yàgg. Maanaam li ci am solo mooy rafetal rek ak organiser nag réew mi, c'est réew mi leen ñor. Ñu fexe ba mentalité xale yi ñu defar ko. Maanaam bu dee réew mi leen ñor, ñu politiciens yi.
Ñu dellu si waat si valeur.
Te xoolal local yi, ça a été bien organisé.
Merci beaucoup. Maanaam ñu fexe ba xale yi ñu yar leen ci naan leen bàyyi leen ku leen jox temps ngeen gëm ko.
Dëgg la.
Dem topp ci ginnaawam.
Corruption.
Bàyyi leen ñu leen di nax. Gis nga yooyu mu war doon sunuy waxtaan ñoom politiciens yi. Bu dee li ñuy wax dëgg la. Waaye ñoom ñëpp li tax waa côté boobu duñ ca dem, parce que ci côté boobu la ñuy joué ñoom. Moo tax duñ ca waxtaan.
Ñoom seen intérêt personnel la ñuy xool.
Moo tax duñ ca waxtaan.
Yaa Arrangé wu leen que nit yi xaw a réfléchir, parce que dañ koy wax sax.
Ñoom seen waxtaan yëpp mooy xeex rek.
Gis nga
Un peuple.
Parce que nit bu yeewoo yeweeku.
Moom lay bañ a dégg.
Maanaam askan wi ñoom ñoo ñuy yeewi Maanaam bu ñuy yee ñu yeweeku.
Balaa ngaa da ngay yee ba noppi.
Ñoom kay nan nu yee rek Ah.
Moo ngi xam nañ ne bu ñu yeewoo dañuy fippu.
Dinañ yeewi, dinañ yeewi askan bi, dinañ yee
Bu ñu yeewoo fippu faatu.
Non, Man gëwuma ko fi.
askan bi.
Mais yee askan bi mooy wàcc leen, mooy génn leen.
Maanaam yeewi askan moo Ku yeewi askan moom newu fi.
Te yaa oustaz Yaa oustaz, perte de temps la. Yaay gis ko, man nekk naa ci embouteillage bi, am lu important lu ma waroon yóbbu ji. Gis nga tàccu ye kii si biir oto bi, mënu ma fexe ba yegg. Mënu ma fexe ba yegg fi ma dem.
Yow de mënoon ngaa fanaan fi garaawul.
Te Déedéet, te fi ñuy wootee, dañuy woote ne la endroit tel la. Certes nag foofu pour la nation, bañ naka nation lañ wax, nation moom buñ ko waxee rek askan week ñëpp lañ fay woo. Mais 15 heures 19 heures boobu mënuñu fa woon def leneen.
Comme lan?
Yow amoo benn activité boo waroon a mën a def.
Non, comme lan, à part woote bi, loo fay teg?
Waxuma ñoom de.
Ah, ñu bàyyi la nga doxi sa soxla.
Yow nga doxi say soxla.
Non, boo bëggee nga doxi sa soxla.
Mais bu dee jeune gi xaaral rek.
Mais ñun dañuy woote place de la nation.
Certes nag jeune gi amul Wala certes que ne jeunes yu bëri nag ñoo ngi ci chômage.
Beneen bi maa ngi koy ñaan na koy def beneen bis bu dul vendredi.
Waaw.
Vendredi bi sonal
Boobu moom dama koo ñaan bu dee mu may Commerce trop man.
Ba pare yow sax commerce bi Commerce bi commerce bi wàcc.
parce que temps bi jeex na.
Ci toogal jeunesse bi ci boppam a bëri wax.
Boutique yi tëj.
Moo remplacé.
Non, mais damay wax ni am boutique yi tëj biir ville, commerce bi lépp lépp Ñëpp ragal.
Ñëpp a tëj. Ça, c'est des
Parents yi dañ ne woo foo nekk, looy def, looy di, parce que seen xel dalul ndax liñ fi jot a gis moo tax.
Xoolal tey bi ko gilets jaunes yi defee France, ñuy chronomètre nombre d'heures yi ngay tëj.
Gis nga.
Combien de
Mais Sénégal nag on est trop dans l'émotion ba tax na nag.
Et
Non, nañ maytu yooyu.
Genre Fatou yi.
Maam yooyu moom nañ ko maytu quoi. Maam ay coow daal baaxul.
Coow
Coow rek la.
Ay du yam ci boppi borom.
Nañu woote jàmm.
Waaw kay.
Paix.
Wattaqu fitnatan la tusibanna alladina zalamu xaasatan minkum la sunu borom wax.
Fama, ma bàyyi la nga conclure.
Maytu leen fitna. Ñu ne ko lu tax? Mu ne fitna du yem ci yow mi ko taal defe ni da nga ciy mucc.
Doo xam fu muy kii de.
Wattaqu fitnatan nag la Yàlla wax. Ku toll ni ne sunu borom suy wax, ñun ñëpp war nañ koy bàyyi xel. Yàlla moo wax ak nit ñi ne leen maytu leen fitna, lu ngeen dégg day jur fitna, génn ci.
Moo tax ñu jàpp ci kubéer.
Kon moom maa ngi koy ñaanu segam yëg na ni yooyu day andi coow, na ca ba.
C'est pas la peine.
Ñoo ngi ci cin yi garaaw Non, cin bi amul coow.
Te jéem a seet yeneen style. Non, na bàyyi cin ni, na def beneen façon, na ma dimbali bàyyi cin wi.
Cin bi amul Ñu bàyyi cin yi tamit.
Cin yi na ko bàyyi, cin yi dafa am lu mu làq ci ginnaaw.
Kon nañ bàyyi cin yi.
Waaw kay, moom segam Yàlla may na ko kàddu te xale yaa ngi koy déglu, lu mu bëgg a wax na ko wax rek.
Na ko wax directement.
Na ko médiatiser rek, xale yi déglu ay kàddoom, déglu lim ñu conseil, ñu bàyyi xel lool. Loolu lay doxee noonu. Man daal loolu laa koy ñaan.
Ci ay gi sax laay tëjaalee Penda. Dafa am lu ma xaw a yéem. Ñoom dañuy wax ne que force de l'ordre yi ñooy xaw a jaxase dëkk bi, mais jour ba ñuy dàkk jeunes yi, xam nga lu ñu leen doon wax? Ñibbi leen, fitna amul solo, ay amul solo.
Wallaay wallaay.
Vidéo boobu moo xam naa dañ ko journaliste dañ ko waroon partage, ñoom ñoo leen ko wax ay du yàpp ci boppu borom. Dooruñ leen de. Dañ leen doon pour si ginnaaw bu leen seetaan dem leen.
Ñoom ñoo leen gën a xam de. Ñoo gën a sonn ñëpp.
Mais xale yi ñoo doon dem wut ay chariot, yore seen xeer di sànni, te ñoom commencé wuñu woon.
Bilaay ñoom ñoo gën a sonn ñëpp.
Mais tamit duñu toog tam di xoole ñu leen di sànni parce que ful Moo ngi noonu.
Bilaay am nii ñoo gën a sonn ñëpp. Ñoo gën a sonn ñëpp.
Ful ñëpp a ngi fa, ñi dañuy yore gànnaay, ñi dañuy ñëw pour wax, ñi dañuy taxaw parce que ful kenn mënu ko contrôler.
Doo xam yëpp ay jaxasoo.
Tubaab sax loolu la la wax. Ful dafa nekk loo xam c'est incontournable, kenn mënu ko, kenn xamoo kan ak kan lan moo ko fa indi, mënoo ko réfléchir.
Wóorul quoi.
Kon tey jii nii man damaa ne affaire bi du ay force de l'ordre, am affaire bi du opposition, déedéet. Nañ boole xol yi ba pare, nañ juboo suñu biir ba noppi, waxtaan, jéem a changer suñuy comportement.
Merci beaucoup.
Ñu xool ne que ah, Penda def na lii, ma woo ko: Penda, def nga lii, lii de jëmale wuñu kanam. Ma conseillé Penda, ñu mën a ànd ñu defar suñu dëkk. Mais non, non, Penda def na li, xaaral man tam ma indi xët-xët, wala xaaral ma woo Fatou, ñu dem soti Penda.
Xam nga Fama, wax naa ko man ci bi ñu nekkee ci mairie bi. Kiiwu mairie bi biñ ca nekkee. Man la, mais man li ma jaaxal mooy Ñaata maire ñoo am ci benn koñ? 100 maire ci benn koñ. Man li mais lii moom, lii xanaa léegi ku nekk sa bopp nga bëgg a def maire. Mais damaa def ni bu fekkee affaire bi, maanaam affaire bi ñor nañu. Bu ñu ànd nekk benn liggéey dara. Mais pourquoi nanguwuñoo ànd? Mooy wane ne ku ne sa bopp ngay lijjanti ci problème bi. Moo tax Fekk nag gëmu, fekk nag jugee guñu si yooyu.
Bopp sa bopp.
Ànd nekk benn. Ku ne jàpp ne li may dox war naa ko dox sax te ñeneen jëriñoo ko. Fekk àgguñu foofu. Bi leen liñ bëgg ci sunu réew mi dana manqué.
Fama, merci beaucoup ci sa participation. Ah, ñu rafetlu ko bu baax.
Ah, Man maa lay remercier, di remercier Oustaz, di remercier Fatou.
ma bàyyi la nga tàggatoo ak téléspectateurs yi.
Sonal na ma tey nag, mais man tam sonal naa ko.
Sonal nga ko
Di remercier suñu mbokk téléspectateurs yi sax pour suñu Label TV doon ñu seetaan boobu ba léegi. Di leen wax na nag, j'espère que liñ fi wax, bu amee ay jumte ngeen jéggaluñu si. Bu fekkee am na lu baax, ñu jël ko te jëriñoo ko, te jéem a xool nu ñuy avancer loo suñu pays, parce que loolu moo ñu yor. Sénégal benn bopp la, comme ni ñu ko waxee, kenn mënu koo xar ñaar. Tey bu fitna amee wala dara, ñun ñëpp koy yëg. Amul kenn ñu nekk ci kaw nag mën nañ ko bañ a yëg, ndax yor nañ lu ñuy génnee. Ñun nag ñoo fi ne, ñun ñooy dund misère gi, ñooy dund mettit gi. Kon nañ jéem a xoolaat naka la ñuy def ba arranger suñu dëkk bi, nekk ci jàmm. Jàmm lañ ñu xamee. Nañ jéem a avancer, xool lu ñuy def. En tout cas, kontaan naa trop penn ci invitation bi. Di leen remercier yéen ñëpp.
Problème bi mooy bu ñëpp tàggoon, fii la ñuy fanaan. Tàggool muy xëcc di xaabaabal.
Damay joxe waale balaa sa genre gi leen influencé. Dama
tàggatoo maag yow bu gaaw.
Bu gaaw, xam nga. Voilà, man nag message toujours si bu may lancer, ce sera à l'endroit de la jeunesse, askan bi nga xamante ne moo ñu fi tax a toog. Comme j'ai l'habitude de le dire, mosuñoo dégg doomu président, mosuñoo dégg doomu leader opposition bu dee ci manifestation. Sénégalais lambda moo fay dee. Donc nañu éviter tout ce qui est manifestation. Bu dee leader politique yi ñu ngi ñuy bàyyi nopp, ñun ñi nga xam ne ñooy journalistes yi, nañu bàyyi lépp li nga xamante ne day yee fitna, dafay indi ay mort, parce que fépp fu dee am rek, ça veut dire que échec mu ngi foofu. Je pense que am nañ beneen façon yoo xam te mun nañ manifester seen mécontentement, jeunesse bi aussi fait manifester seen mécontentement ci jàmm ak salaam, et que il faudrait une jeunesse boo xam te ne, comme ni ñu ko waxee, éducation bi commencé ci famille yi, dem ci kaw, comme ñëwaat ci école bi, maanaam base bi ñu defaraat ko, defaraat valeur yi. Donc man message boobu laa am bu may lancer à l'endroit de la population et surtout la population jeune: ñaax état bi mu liggéey pour jeunesse bi, wut ay emploi, wut ay industrie.
Mi ngi ci.
Gis nga, ñëpp a gis defu fi dara, ñëpp a gis ci seen bopp. Est-ce que tu comprends? Waxaat leen aussi ne que man nag je suis apolitique. On était dans un débat. Voilà, politique la ñu wax ak askan wi, dañuy génne lépp li nga xamante ne moo fi nekk, ñu teg ko ci taabal bi. Di ñaan leader yëpp nag laa wax, politique yi, ñu bàyyi naxe yi, comme ni ko oustaz waxee, te di wax dëgg. Changement bi fa lay commencer.
Fa lay commencer. Merci Soxna Fatou. Di tàggu mbokku téléspectateurs yi, yéen ñi safoo seen chaîne sunu Label TV ak seen plateau waxtaan ak askan bi. Saa su ne àjjuma bu ne ñu ànd ceeg waxtaan ak yéen. Dinañ indiwaat yeneen thématique incha Allah. Bu leen manqué seetaan l'intégralité de cette émission ci fépp réseaux sociaux ak suñu plateforme yi. Man nag dafa am citation boo xamante ni dama ko safoo, bëgg ko lool, mooy bu Nelson Mandela, qui dit que l'éducation est l'arme la plus puissante du monde. Jeunes yi nag, boo leen amee éducation, macha Allah, yéenay mën a soppi àddina, yéenay mën a changer lépp. Espoir baa ngi ci yéen. Yàlla nañu Yàlla jàppale ba lépp mën a changer. Oustaz, di remercier équipe bi ñu topp saa su ne. Voilà, ma lay delloo kàddu bi pour nga tëj plateau bi.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf Penda, jërëjëf Fama ci participation bi, rafet na, am na solo. Jërëjëf Fatou ci ni nga fi toogalee léeg-léeg tawat fakkal la ku ñu war a fàdd. Ah, noonu la rek, Fatou moom ku ñu war a dóor dàll moo ko fi toogal, moo tax moom it day jot ay dàll rek. Yal na Yàlla def sutura te saxal jàmm ci réew mi, ni ma ko ñaane sànq, parce que nag jàmm mooy lépp de, ak lu mënti xew, lu waaye di jot Yàlla nga ko jotee jàmm.
Amiin, amiin.
Waaw, lu waaye di jot rek ci réew mi, Yàlla nga ko jotee jàmm. Waaw, moom daal ku mënti xëcc, xëccul jàmm rek, parce que boo ko xëccoo ci taal ko ayit, soo ko jotee ab ay nga fi fekk. Tey moom amul benn sens. Yàlla na ñëpp jot ci jàmm, delloo si waat réew mi, def ci jàmm ci barke Seydina Muhammad. Yàlla defal ñu sutura ba lépp lu ñuy dagaan Yàlla may nu ko ci barke Yonent bi. Ñu ngi gërëmaat ñëpp nag, di santaat ñëpp, rawatina ñi nga xam ni macha Allahu rabbi dañuy béggee sunu Label TV ci mboolem nag adduna bi. Yàlla na Yàlla fay leen safoo gi ñuy safoo, yàlla na Yàlla jaare ca defar seeni mbir yëpp ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Gërëm bu baax nag directeur, ñaanal ko Yàlla, Yàlla taxawu ko ci liggéey beeg la mu ca bëgg yëpp, Yàlla may ko ci ndam. Yomb na borom bi, Yàlla na ko Yàlla def. Gërëm nag bu baax a baax ñi nga xam ni macha Allahu rabbi ñoom lay àndal ci liggéey bi, Ku ci mel ni Fatou, ku ci mel ni tabarfakalla Penda ak Urey nag tey nekk fi nag, mais ñu bàyyi ko xel, ñaanal ko Yàlla, yal na ko Yàlla defal tawfiq, macha Allah. Waaye tey place am feeñul ndax femme mi ñu am, macha Allah rabbi, liggéey na fi liggéey wu am solo, yal na ko Yàlla jàppale moom it. Bu ko defee mbokk yi, bégg nañu, kontaan nañ, ñu ngi leen di joxaat rendez-vous ci yeneen i émission yi di ñëw. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.